Yàlla def na, dëgg la, am na li fi am démb, ñëpp ñoo ko jotandoo. Mais boo gisee démb ma dugg ci français yi, wax leen ne on va bien, parce que ñoom ni ñuy wanee affaire bi ak ni ñu koy waxee, ñun ñu koy dund, ñun gisuñu ko. Parce que man mii di wax ak yow, démb ay 4 heures du matin dem naa ba aéroport, ñuy yóbbu gan boo xam ne dafa waroon ñibbi, ñu doon jéem a essayer pour puusal ko biyam. Vidéo yi bu la neex sa mën naa la ko wan, mais vidéo ma policier yi, parce que it's not allowed ngay vidéo policier. Mais bi ñu eggee, dañ doon jéem a puusal ko billet, mais Yàlla def na biir aéroport bi ak Burj Arab tàqul dara, amu fa lu tàq. Yàlla ma tiim xam na ko. Jumeirah boobu ngay gis, xëy na foofu Jumeirah soriwu ma, liñ fa taal xëy na loolu moo fa am. Mais ñun en personne, Dubaï benn affaire lañ leen di waxal, mooy dafa am loo xam ne ñoom tey bu ko suñu doon suñu réew doon def tey si suñu dëkk, dañuy kontaan ci benn côté, mooy dañu bëgg, dañu fonk bakkan. Démb bi événement bi amee, suñu téléphone ñun ñëpp dañ ñu avertir ne tëj leen seen ay frontière, tëj leen seen bunt. Police yi génn nekk ci dëkk bi di ñu surveiller ba ci man immeuble bi ñu yendu démb, ñun ñëpp nekk fi ndogoo fi. Macha Allah, ñun dañ doon dégg loo xamante ni sax si biir Sénégal, ñoom bu ñu ko joxee information, ñun dañuy tiit, parce que dëkk bi li ñu gën a fonk si doomu aadama mooy bakkanu nit. Ndax ñoom heure bu nekk ñoo ci diggu marché, ñoo fu nekk di surveiller nit ñi. Ñun démb immeuble bi ñu nekk, ku ne xam na ni ñoo ngi woon building bi nu mu tudd? Rolex building. Building la boo xam ne ñi ko moom ci Émirats arabes yi lañ bokk. Fa la ñu toog, maa togg démb ndogu. Sénégalais yu bari yoo xam ne sax dañ joxe sama numéro, waroon ñibbi te jotuñu dem. Biñ ma wooyee, dama leen tettal, ñoom ñëpp ñu ñëw. Macha Allah, ay sama ay mbokk yoo xam ne Paris lañ jóge woon ak seen njaboot, ñoom ñëpp fii lañ ndogoo. Bi ñuy ñëwee toog naare, dañ ñuy avertir suñu téléphone di ñu wax. Kon macha Allah, dëgg la, bu événement amee, ñun ñi di ko dund ñoo mën a dalal seen xel. Te macha Allah, dëkk bi activité yi même démb li muy metti metti yëpp, parce que ku ne xam ne ni Jumeirah ak Deira ak aéroport soriwul. Ñun ñu nekk Deira, diggante fii ak aéroport 20 dirham la. Boo fi jógee di dem, ay 25 dirham ngay fay. Xëy na booy ñëw la nekk 45 dirham. Kon xam nga loolu soriwul, aéroport bi jege nañu, macha Allah. Kon nag su événement amee, ñun ñi fi dëkk ñoo leen mën a leeralal ka guerre boobu ngeen di dégg, di ko dégg ci Dubaï. Xëy na benn problème bu am moo am ñu jàll fi, mais Burj Arab, macha Allah, amul benn événement bu tubaab bi am na ñu ko live démb tàqul.
D'accord, léegi Léegi lu ñuy naan loo xam-xam ma demba ma demba gën laa xam boppam.
Amul.
Yow yaa ngi Dubaï. Mais est-ce que Dubaï nu mu toll, est-ce que aéroport bi nga dem démb mooy aéroport bi ñu gis ci image yi? Parce que man maa ngi gis ay image.
Voilà.
Ah, xaara tuuti, maa ngi gis ay image, ay nit di dàkkante di daw ci aéroport bi, def panique. Ñu gis tamit ne saxaar bu bëri jolli na ci biir Dubaï. Est-ce que mën nga nu wax saxaar boobu jolli fii iranien yi dóor fan la? Ay américain la ñu dóor wala waa Dubaï la ñu dóor wala ay sénégalais? Loolu fan la? Parce que loolu gis nañu image yi, mën nga ñu expliquer?
Wala ñi may déglu xam nañ li may wax. Dubaï fii ma nekk, Dubaï bokkul ak Abu Dhabi, bokkul ak Sharjah, bokkul ak feneen. Dubaï fii nii, international aéroport mooy Terminal 3, mu am Terminal 1, mu am beneen aéroport boo xam ne moo nekk boo jógee Europe, foofu lañ lay wàcce. Foofu ñuy wane corona moo gënoon metti ak temps yi taw bi amee. Man bi taw bi amee, man maa ngi ci biir aéroport bi toog, te la fa nekkoon ci ay nit ñoo ëppoon lii. Xam nga dëkk bu nekk am nga sa réalité. Dëkk bi boo bëggee dégg-dëgg, yar nañu nit ñi benn peero yar boo xam ne tey lu tëb bu doon ñëw, kenn ku ci nekk da ngay régler, dox ak discipline. Loolu Yàlla may nañ leen ko. Daw yooyu ngeen di gis si biir aéroport bu mu am feeg yëpp, nee naa la Dubaï li ñu fi téye, barki Seydina Mohamed, mooy aaru bakkanu doomu aadama. Dëgg rek moo neex Yàlla. Ñii dañoo fonk seen dëkk ba pare. Li ñu njëkk fonk mooy nit. Bu événement yi amee, nit ñi la ñuy njëkk porté, toppatoo leen, jël leen en charge, toppatoo leen. Démb ay ñoo xamante ni dañ doon ñibbi, waa Emirates ñoo leen jël ak seen oto, yóbbu leen ba seen biir hôtel, ñu nekk en sécurité. Daw yooyu ñuy wane ci biir aéroport bi ak lakk-lakk beeg ak ful bi, dama ne Dubaï aéroport bu lakkoon, man Fatou Cissé dama cay bokk. Képp ku dëkk Xamar yaa da nga cay bokk, parce que aéroport bi soriwuñu, taaluñu aéroport bi.
Léegi image yi ñu wone kon nekkul Dubaï wala lan la, pour comprendre?
Non, xam nga am na benn image bu ñuy wane boo xam ne
Parce que man dafa am lu mu la laaj, FC, baal ma tuuti. Encore une fois nga baal ma, xaw ma ndax déglu nga sama question bi. Yow yaa nekk Dubaï, man maa ngi France, yeneen sénégalais ñu ngi Sénégal, ñee ñu ngi Angleterre.
Man dama gis journaliste français yi won ñu ne benn aéroport ay nit di daw di buuxante ba kenn talul keneen ki. Ma bëgg la laaj ndax aéroport boobu ci biir Dubaï la, parce que français yi xaaral tuuti.
Aéroport Aéroport boobu xaw ma aéroport
Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Waaw FC, man dama bëgg ñun ñëpp dañuy sottante xalaat. Journaliste tubaab yi, yaakaar naa ne du ñu fen. Journaliste tubaab yi ñoo filmé wone si lu ma gis, ñu ne aéroport bi nekk ci Dubaï, ñu ngi gis ne que yenn avions yi dañoo taxaw ba nit ñi ñu ngi buuxante. Man gis naa nit ñi daw. Beneen bi it, ma gis journaliste tubaab yi wane ne que ci biir Dubaï visé nañu ay immeuble, ba ma gis immeuble yooyu lakk ba am saxaar. Ma bëgg la laaj ne ndax immeuble yooyu saxaar ba daa di wadd, ndax ci biir Dubaï la wala du Dubaï? Aéroport bi ñu wane ci journaliste français yi, est-ce que benn la? Tëjal sa micro Linguère wala nga wàcc. Est-ce que ci biir Dubaï la? Xaw ma ndax comprendre nga ma. Ñaar yooyu rek laa bëgg a tontu. Aéroport bi Dubaï la wala ay montage la? Bâtiment yi iranien yi touché, ndax Dubaï la wala ndax montage la?
Waa Kali, maa ngi lay déglu bu baax. Aéroport bi nga xamante ne mooy terminal 3, man dem naa fa démb 4h30 du matin. Bi may dugg, oto bi may yóbbu dox dawal na boppam ba ci buntu aéroport bi. Gisuma fa benn scandale boo xam ne pompier taxaw na fa, wala ma gis policier yi baare foofu yëpp, ñu indi fulu policier. Man fekk ma ko fa nag. Te boobu mooy tàmbal, mooy terminal 3, moo gën a mag ci aéroport Dubaï bi. Fa la buur bi sax, fa la aéroport am nekk à côté, fa lay jëlee vol, fa lay tukkee, fa lay tukkee. Ma yaakaar ne bu demee ba lu scandale boobu mel noonu am na, man sa téléphone bu dee baax na, mën naa la yónnee vidéo yëpp, nga xool ko en personne, nga xool ndax aéroport boobu nuru naag fu fa tàkk wala fuy nit ñi di dawante. Ma yaakaar ne aéroport boobu tey su fekkoon ni bombe jaar na fa, est-ce que ñun duñ ñu permettre ñu war a dugg ba taxaw ba jàkkaarloo policiers yi, ba di leen demander ñu ñuy poser question, di leen poser question, ñu ñuy tontu ci heure boobu? Ci sama xalaat. Te ñun ñoo ngi gis passe ñi fay liggéeyee ñu jóge ci biir di jéggi passe piéton yi di jël seen bus. Il faisait ban heure lañ fa dem?
Ay 4 heures, 5 heures.
5 heures du matin.
Waaw, 4 heures et demie.
4 heures et demi, 5 heures lañ dem. Ma def quatre vidéos, ma téye vidéo yi, man maa ko dugalul. Man dama xalaat daal, sama xalaat bu gàtt, ma yaakaar ne bu fekkee loolu am na ci dëkk, ñun sax amuñu droit am accès bay dugg ci biir aéroport bi. Te bi ñu ñëwee ci biir aéroport bi, man benn auto police laa gis bu weex bu def barrage ci côté nii. Bi ñu ñëwee, dañoo taxaw ibbi frontière yi, oto bi, ñu posé leen question, ñu ni leen suñu passager dafa bëgg pousse biyam ndax tey la amoon vol. Ñu ni ñu dem leen ba suba ngeen ñibbi seen kër. Mais gisuma fa fenn loo xamante ne wane na ni fii fu doon tàq la, ndax nit ñi doon génn ci aéroport bi sol seen ay tenue, ñoo ngi dox di jéggi pour dem jëli bus yi. Te foofu defe naa mooy aéroport bi gën a mag ci aéroport bi.
D'accord, léegi
Immeuble yi tamit.
Yaay.
Léegi xaaral ma def grand écran, ñu xool lii, parce que lii léegi dama gis fii ñu seetaan tey micro, s'il vous plaît. Dama gis fii lii brut, compte bi am na 18 millions abonnés. Compte bi compte bu mag la fii France, gis nga ko, 18 millions abonnés la am. Journal bu officiel la. Dama gis fii mu ngi nii ñu bind animu sax.
J'ai pas peur de parler, Nabouza.
Non, oh là là, dañuy kii, xaar. Gis nga fii brut a ngi nii bind l'aéroport et la tour Burj Arab de Dubaï touchés ce soir, plusieurs blessés. Moo tax ma bëgg a xam ndax brut.
Wuyu ma léegi, xaaral léegi.
Xaaral tuuti.
Kaay ma frontière bi waa léegi.
Oh là là.
Xaaral.
RC, may ma tuuti, s'il te plaît.
Waaw, damay dem taxaw nii ci burj bi pour wan la ko.
Waa non, man dama la bëgg wax ne que brut, gis nga ñaata commentaire la am? 6900 commentaires. Vidéo bee ngi nii. Brut journal la bu mag la fii ci France. Brut moo nekk nii, moo bind ne l'aéroport et la tour Burj Al Arab de Dubaï touché Ce soir, plusieurs blessés. Léegi ñu déglu, ñu déglu. Mu ngi nii fii Dubaï la ñu bind nii.
Anam heure bi du ko gis.
Ah.
Tax na non du
Mu ngi nii, aéroport bi nekk nii.
Waaw, dama doon taxaw ci benn fenêtre.
Waa, xaara, xaara.
Pour wan la bouge.
Oh là là, oh là là, RC, mën nga tëj sa micro tuuti rek, s'il te plaît?
Waaw.
Waaw, tëjal tuuti rek, après dinañ waxtaan. Ñii jàng jàng nañu. La tour mu ngi nii, aéroport ba nekk nii. Gis nga ko. Miel Soko, mën nga arrêté message yi may bind? Wàccee naa la live bi, bul ma sonal ay message waaye mënuma toog fii. Ah non, mais c'est quoi ce délire là? Mu ngi nii, tour bee nekk nii ñu laal tour bi Dubaï la nekk. Aéroport a ngi nii. Gis nga aéroport bi, gis nga ko. Léegi xaaral ma dugg commentaire yi. Mu ngi nii. Nit ñaa ngi naan: mais pourquoi Dubaï, il mérite ça? Donc mu ngi noonu. Moo tax ma jaaxle man. Yéen bu ngeen nekkee Dubaï ne gisu leen lii, te journal bi journalu français la bu am doole. Mu ngi nii, aéroport bi la ñu wane nii. Ba pare ñu bind ne la tour Bul Arab, xaw ma lan tour bi foofu la nekk, Bul Arab de Dubaï. Non, du EIA Brut, dégg la mu la wax. Mu ngi nii, fii Paris la. Brut journaliste bu kii la. Gis ngeen, xoola, mu ne dernière minute, plusieurs blessés à l'aéroport de Dubaï après une frappe. Mu ngi nii. Gis nga ko, mu ngi nii bind dernière minute, plusieurs blessés à l'aéroport de Dubaï après une frappe iranienne. Léegi France 24 wane na lii, Brut wane na lii, journaux yëpp. Kii gis ngeen, attaque à Birhamam, une immeuble touché par une frappe à Dubaï. Mu ngi nii. Wala du fii? Non, bar ba fii du Dubaï, Barxeen la xaw ma, wala Barxeen Dubaï la. Gis ngeen fii, foog naa lenn daal xam naa ko. Brut bii ma jàpp nii, compte bu officiel la, 18 millions abonnés la am. 18 millions abonnés la compte bi am. Compte bi du compte bu faux wala leneen. Xëy na nag dama comprendre, moo tax ma doon laaj est-ce que benn aéroport moo nekk Dubaï, est-ce que FC yéeg na it lu am foofu? Parce que man journaux yi fii ci France, France 24 wax na ko, BFM TV wax na ko, ñiit wax nañ ko. Expliquer ñu léegi, FC.
Kali, tey ci suba rek, le matin, dafa am benn tubaab boo xam ne fi mu dëkk ak Burj Arab bi ngay wax sorewul. Dafa xëy le matin def live en direct, jàkkaarloog juste Burj Arab bi di ko wane. Xam nga ñun fii amuñu dara lu ñuy ragal, ndax suñu ñun fii tey bu fekkoon loolu am na fi, ñun ñii tey duñ ñu bàyyi ñu dox dem ci ay mariage wala leneen, kon marché bi du jaay. Gis nga bi fi corona bi amee, corona dëgg bi mu amee, Dubaï dafa tëj marché yi, ñun ñu tëj ñu. Bu ñu xëyee, policier berger allemand yi dañuy taxaw du ñu garde ba 18 heures ñuy soog a amuñu. Le matin la ñu may ñu génn.
Léegi man am na ku may bind fii message ne ma aéroport bi, bien sûr que aéroport bi tàkk na, je suis à Dubaï nii, les vols sont annulés. Am na ku ma wax loolu. Yéen ñi nekk Dubaï, est-ce que mën ngeen ñu confirmer loolu?
Waaw kay, laaj ko ñe les
Non, man am na ku nekk nii Dubaï, nee na ma information bi loolu la.
Loof loof nga baal ma, kali nga baal ma, loof nga baal ñu. Maanaam ñun ñu ngi France fii, jot nañu ay maanaam.
Dama xam ne journal France bi Brut du fen de, 18 millions abonnés la.
info yi ñu ngi jàll à la télé. Mais kali waxuma loolu sax. Français yi, Macron tey def na réunion d'urgence ndax dañ seen base yi nekk fa ñu ko laal, mais y a pas de blessé bi nekk Dubaï. Ay do dóor ñu ngi dóor foofu, iranien ñu ngi dóor partout. Képp koo xam ne da nga jege ci base américain bu am sa dëkk rek, ay Téhéran, ñëpp, maanaam ñëpp ñi wër ñooy naar yi jege te nekk am ay américain am ay base foofu, ñu ngi leen di dóor ay bombe.
Waxal kii.
Li ñuy wax ci Dubaï bi nii, lu am la, lu am la, Dubaï la, ñu am la ñu on voit les infos ici en France.
Léegi bind leen bind leen Google, bind leen Google, ngeen bind bu Dubaï bombardé, xëy na dina leen
Yow yow fi nga nekk yow ci Dubaï.
Waa Kali Kali.
Affaire yegg seegul foofu.
Google laa dem bind Dubaï bombardé. Google daa dina ma frappe en Iran, la célèbre île artificielle The Palm à Dubaï touchée. Loolu mu ngi nii ñu bind. Google moom loolu la mu bindal, mu ngi nii, mu ngi nii. Google loolu la mu bindal, moo nekk nii. CNews moo ko bind. Mu ne frappe en Iran, la célèbre île artificielle The Palm à Dubaï touchée par une explosion.
Kali. Kali, xam nooy def bàyyi jëlee waaw Kali.
Bu ngeen
Léegi May ma Kali.
Gis ngeen. Waaw.
Man bu ngay wax nii yëpp, xam nga bu yàggul bu fi ndox mi wàccee, gis nga man démb am na gel bu ma jëli boo xam ni États-Unis la doon dem. Xam nga doomam bi mu ko wooyee lan la wax? Daf ko ne Dayra sànni nañ fa bomb, mi ngi lakk. Ndaw si bi ma wooyee, ma ne ko dalal sa xel, man maa ngi Dayra ci Baniyaasi, waaye gis ma fi suñu sànni bomb. Man dama leen wax ne leen waxuñu leen ni li ma wax nii su fekkee ay fen la na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi dëkk côté Burj Arabe, ay Sénégalais lañ, ñi nga xam ñoo ngi fa dëkk. Tey am na live en direct yoo xam ne le matin ñun ñoo ko seetaan. Boo taxawee fii ci balcon bi fii ma nekk nii, yaa ngi jàkkaarloo ak Burj Arabe bi, te xam naa ne ñun fii.
Léegi Léegi ma wax leen lenn.
Burj Khalifa.
Dubaï, boo bëggee dégg-dégg, dañoo tere ñu communiquer ci affaire bi.
Ah, dañ ko tere.
Non, dañ ko tere, moo tax ñoom FC yëpp sax duñ bëgg communiquer. Léegi xaaral, may ma tuuti, bu ma kenn bind message. Xoolal fii, gis ko: les stars de l'influence demandent de l'aide après le bombardement à Dubaï. Lii ay tubaab la, français yi ñooy demande aide. Mu ngi nii, ñooy demande aide après le bombardement de Dubaï. Mu ngi nii, gis nga ko, France en vidéo. Lii boo xoolee démb la am. Ñu ne les stars de l'influence demandent de l'aide après les bombardements à Dubaï.
Waaw, lii la ki si suuf fi mu dëkk lii la. Am na keneen ku lay bind na les vols sont annulés, mais y a pas de feu à l'aéroport.
Waaw, non, feu bi benn béréb la woon, mais dam la ni bombardement am na Dubaï. Kii, xoolal fii. Xoolal fii.
Bien sûr. Loolu yow kon dañoo déggantewul de.
FC, xaaral tuuti, xoolal fii: attaque contre l'Iran, explosion sur la célèbre île d'artificielle The Palm Dubaï.
Sànni nañ fi
Lii y a une journée. Kon nag ñii ñëpp, journalistes yi yëpp mënuñu fenandoon ak FC. Xoolal fii, xoolal fii: incendie dans un hôtel à Dubaï après un bombardement iranien. Mu ngi nii, une journée.
Waaw, wax nañ turu hôtel bi.
Ah.
Wax nañ turu hôtel bi.
Mais hôtel bi mooy hôtel à Dubaï après bombardement, moo nekk nii. Gisoo incendie dans un hôtel. Lire nga ko: incendie dans un hôtel à Dubaï après bombardement iranien, des images inquiétantes des habitants. Gis nga lu mu am le 28, gis nga, février à 21 heures, immeuble bay nekk nii. Mais image yi ñëpp ko gis sax, FC, gisoo.
Waa Kali.
Waa Sénégal yi ñoo ngi koy
Waa yéen, ah, du ngeen ma may ma siif nag sama live bii, ah.
Kon ñoom li ñu wax mooy dëgg.
dëgg yàlla. Yaa booy.
Dëgg.
Yaay, ci loo nekk? Namm naa la.
Maa ngi lay déglu, Mbaye.
Naka affaire yi? Démb bi yëf yi amee, maa ngi lay doon xalaat sax, ndeysaan, sama xel dem ci yow, waaye ma sama téléphone bi moo amoon problème bi am WhatsApp bi, dama changé.
Dëgg la.
Yaa xam nga lu xew? Man maa jënd billet Qatar Airlines. Tey jii heure bi waroon na maa fekk ci avion, déedéet, heure bi waroon na maa fekk aéroport, parce que sama vol 7h45 la waroon dem, te ñu ngi ci 7h11. Ma jël sama hôtel Swiss Hotel. Bi ma wootee airline bi, ñoom dañ ma ne dañ lay cancelal sa ticket, jox la remboursé, parce que avion mënul dugg Dubaï, mënul génn Dubaï. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma because of the bomb. Xam naa, waaye comme dama ñëw pour saale saale, parce que man billet bi ma jënd, c'est une billet irremboursable, comme bu kenn du ko remboursé. Léegi nag ñoom ñu ne ma parce que dañu am ay bombardement yu am Dubaï ba pare, aéroport bi dañ ko touché. Ñoom airline bi, tubaab ñoo ma ko wax, xaw ma tubaab la, xaw ma, waaye kuy wax ci airline bi, understand nga?
Fii nii Dubaï la.
Après Waa, déglul léegi après.
Fii.
Fii Dubaï la.
Dére bii du Dubaï. Kali, bii du Dubaï.
Dubaï la. Mu ngi nii ñu bind urgent les forces Sëñ bi, xaaral tuuti.
Non, bii waa Waa déglu ma rek.
Waa, xaaral tuuti.
Déglu ma rek, Kali.
Non, xaaral Non, boo ne du Dubaï, mu ngi nii, dugal nañ ko à 7 heures de temps. Ñu ne urgent, les forces iraniennes ont mené des bombardements contre Dubaï à présent. L'ensemble des alliés des États-Unis exposent la même menace. Boo xoolee fii, mu ngi nii, fii la ñu attaqué.
Waa, déglu ma. Vidéo bii, vidéo bii seetaan naa ko, Dafa mel ni lu bees loolu ñu naan iya xaw ma.
Waa, ñëw leen.
Comprendre nga? Seetaan naa ko. Léegi déglu ma, ma expliquer la li xew Dubaï.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Yaa maa dégg? Def koy may xaalis. Ying Yang laa woo direct. Ba ma, parce que man dama ne woon damay woo sama yaay Fatou Cissé, laaj ko lan moo xew. Waaye sama yaay Fatou Cissé, démb bi ma koy woo, sama téléphone bi nangu wut a dem, te maa ngi woon këñam ay do ko bala. Ma ne xaara bu ma ñibbee ma dugal sama téléphone bi am WhatsApp bi mu mën ko cee woo. Après nag ci laa jékki-jékki dugg TikTok, seen sama yaay Fatou Cissé mi ngi live. Man nag dama foogoon ne ma duggee damay fekk sama ñoom yaay Fatou Cissé, ñoom ñu ngi wax affaire problème bi, waaye ñoom maa ngi leen fekk ñu ngi nekk ci takk def seeni asobe, ñii sol yu jaune, ñii sol yu rouge, ñii sol yu bula, ñu ngay fecc mbaras ak kii ndaamelo sire nda yaay. Mënoo xam li yow mënoo xam li xew Dubaay, yaay. Yow Dubaay nga may ma rek, tëjal rek tey, tëjal rek.
Man fan laa dëkk? Yow nga ni fan laa dëkk? Déedéet, man fan laa dëkk man?
Yow tëjal rek yaay, tëjal rek yaay, yaay.
Dëkk soriwul piste bi.
Yaay, yaay, tëjal.
Won information nga ɗum ɗo.
Yaay, yaay, tëjal rek te nangu tey. Yaay, tëjal. Yow Dubaay di tàkk.
Non, attaqué nañ aéroport bi.
Waaw, may ma, may ma ma ñëw, Kali. Ah, Kali, may ma ma ñëw waay.
Won information.
Waaw, may ma.
Information mo ngaddumi ɗo.
Ay waay, may leen ma waay.
Mi haalano vite fait.
May leen ma, may leen ma. Ah Kali, sama yaay mënul xam fu tàkk ak fu tàkkul. Ñii démb bi nit ñi tiitee jaaxle, sama yaay mi nga sol robe bu zone bu rafet, def kaala multicolore.
Tey la baaya.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Sama yaa ngi dégg? May ma rek. Sama yaay ngi def robam bu am maanaa, def ay otesam, ñi ngay fecc ndaameloo siré. Kon yaa booy mënul xam fu tàkk ak fu tàkkul, yaay. Yaa ngi dégg? Waaye Ying Yang, Ying Yang laa woo. Bi ma woowee Ying Yang, Ying Yang ne ma papa, Ying Yang ne ma waa déglu mami. Ying Yang moo ma ne papa, ma ne ko yes. Mu ne ma you Dubai? Ma ne ko no, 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 I was supposed to come to Dubai. Mu ne ma papa, don't come, don't come, Dubai no good now, no good, no good, no good. Ma ne ko what happened? Mu ne ma bombing, papa, bomb, bombing, bombing. Léegi ma envoyé ko message, message yaa ngi ni sa xaaral. Gis nga Ying Yang anamu Ying Yang nanguwuma tontuwaat. Gis nga sama message yaa ngi ne Ying Yang, gis nga ma ne kon ñu cancelal ma sama billet, gis nga.
Léegi sëñ Pape, mën naa la may fii lu tax tontu la.
Ah.
Man am na ku ma jox information mu ne kilifa Dubaay bi moo ne bépp nit bu toog di joxe ay information ne ko bu Dubaay ngi tàq ak Dubaay ngi koy bombardé, dinañ la localiser, lu métti dina dal sa kaw. Parce que bëgguñu instant bi tiital waa Dubaay ak yeneen ak yeneen. Dañoo bëgg Mais heureusement jamono jooju journaliste français yi kenn moomu leen.
Merci beaucoup.
ñoom ñoo def En direct wane image yi France 24, wane ko kii ma wane léegi, compte bi 18 millions abonnés la am.
Ak tubaab yi.
Kooku du fen. Compte bu am 18 millions abonnés du jox fausse information. Mais fu mu ne nii dañoo ne bépp nit bu nekk Dubaay, boo waxee ci information bi dañ lay localiser, dañuy xam wax nga ci, dañ leen a napp. Moo tax FC yeeg fu mu tel ni ñoom ñëpp xamuñu ci dara. Mais France 24 mënul toog ne Dubaay ngi tàq fekk ay fen la. Emmanuel Macron mënul toog ne Dubaay ngi tàq fenn ay fen la. Yeneen journalistes yi nekk ci àdduna bi ne ciblé nañu base américaine.
Kaay ma dëggalal li ngay wax, kaay ma dëggal li ngay wax, kaay ma dëggal li ngay wax. Ki may jaay parfum yi mi ngi nii, Ali Parfum Dubaay. Daf may vocal, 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 vocal ba dagg. Gisoo biteelu bees yaa ngi nii, li ma war a jox ak bagage yi. Moom daf may vocal ba mujj gi dama ko naan bul ma vocal. Démb laa ko ne nii, how are you, my brother? Yaa ngi gis ñi jàng anglais. Hello, how are you? What happening in Dubai? I hope you good. Mu ne ma ok, mu ne ma am okay, my dear, Dubai is not okay. Gis nga, mu ne ma Dubai is not okay. Mu ne ma Dubai nekkul, is not okay, mooy Dubai nekkul ci jàmm, mooy is not okay. Gis nga, ma ne ko waaw, this is crazy. I was supposed to come to Dubai tomorrow, but they cancel my flight because the Middle East going on. Gis nga, yaa ngi dégg, moom Ali ci boppam moo ma ne Dubai is not okay, te moom indo buy jaay ay parfum la. Yaa ngi dégg? Donc tey ñoom ñi focus ci problème bi, ñoom xam nañ li xew. Waaye man su FC moom nee naa la bu dee doon dàqee sax fii la koy bàyyi. Moom nit ko positif la, ambiance lay wër, mbaboor lay wër, jàmm lay dox. Moom nee naa la buñ doon sànni ay bomb, defe naa bomb yi dañ koy tam, ndax bu bomb bi ñëwee ba tiim ko da koy fekk muy ndaameloo siré. Man FC démb bi ma ko
Wala nokkee di nga xam ki daf ma yab.
Jamono bi ngeen toogee ci TikTok bi, moom mu ngi suivre information bi parce que France 24 moom mi doon wax léegi mu ngi France. Waa Hezbollah ñu am doole lañu Ci mbirum xeex jamono ji, waa Hezbollah dañoo attaqué waa Israël. Donc loolu mooy affaire bi day gën a tàng. Maa ngi gis tamit léegi information, Donald Trump nee na guerre bi dina doon 4 semaines yu saf sàpp ci Iran. Instant bi Donald Trump dafa bëgg accélérer, bombarder chaque guddi, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor. Daf leen bëgg faxas, mais loolu xalaatam la rek. Mën na ne 4 semaines, mais guerre bi mën na am un an, mën na am 2 ans, mën na am 3 ans, ba gars yi di woote cessez-le-feu. Comme ñoom lu ñu bëggoon mooy rey seen kilifa bi, rey nañu kilifa bi. Fu mu toll ni Amérique boo moytuwul dina wàññi tànkam tuuti, parce que ñoom lu leen gënaloon rek mooy kii jiite woon ñu rey ko. Ñoom lépp moo nekkoon seen loolu, parce que dañoo ne dañuy jox Iran liberté. Ki ko jiite woon jox leen liberté. Léegi ñoom dañuy def le tout ñu rey waa ji. Comme rey nañu waa ji nag, mu ne nii fii ak Iran nekkul di riposter, Amérique mën na calme. Iran bu bàyyi
Yow mi yaa topp information nag, Kali. Yow mi yaa topp information, yaa topp information bi.
Ay yow Pape, yow man yii nii rek lay topp.
Yee waaw. Yaa topp information bi.
Iran Iran tey Iran tey bu riposté wuloon, bu nekkul di dóor rek, Amérique da si raxas.
Day bàyyi, waaw.
Mooy chef bi, rey na chef bi. Amérique tey amul benn intérêt di rey ay civil wala di rey yeneen nit yoo xamante ni defuñu waxuñu. Amérique dafa jàpp kan moo nekkoon seen cible, mooy seen guide bi, mooy seen kilifa bu mag bi.
Guide bi te toog fa 40 ans, kooku lañ soxla woon.
Waaw, ñoom kooku lañ soxla. Comme éliminé nañ kooku, Amérique fu mu ne nii jaanam wàcc na. Léegi nag day des si Iran. Iran bu continuer di dóor, Amérique mën na nekk di riposte. Mais Amérique fu mu bëggoon téye affaire bi 100 %, foofu seen jaan wàcc na, parce que Israël rey na seen waa ji depuis démb. Donc nag mu ngi noonu. Léegi même bu ñu amee beneen chef, ñoom chef boobu nekkul seen cible 100 %. Ñoom ku nekkoon seen cible rek mooy waa ji ñu rey démb. Foofu la mbir mi toll. Léegi nag sëñ Pape, bu dee am na loo si bëgg a dolli, ñu ngi lay déglu. Am na yeneen sénégalais am naa.
Waa léegi nag. Xam nga Sénégalais ñoom.
Non, non, non.
Imam, may ma nag yow it nag, lii mbaa jàmm la.
Dama may, dama may, dama may.
Ah, may ma ma ñëw waaye nag.
Maa ngi may,
dama sangu ji woon.
Waaye Maa ngi may, may leen ma nekk.
Imam. Imam, may ma ma ñëw.
Non, may May ma ba kañ?
dama sangu ji woon. Imam. Yow Kalifa.
Téléphone ma may.
Ay waay. Imam, yaa ngi may tooñ.
Imam, 2 minutes s'il te plaît. Léegi imam, ñëwal.
Voilà.
Loo bëgg?
Ba ban 2 minutes? Waaw, macha Allah.
Ñëwal.
Waaw, léegi maanaam am na benn góor bu yéegi léegi.
Da nga fàtte ni modérateur laa ci kër gi. Di nga ma may ma wax ba pare, après ma yéegal la.
Ah, sëñ Pape bu ko wàccee nag yow tamit, démocratie.
Kaliphone. Ah, dinaa ko wàcce. Ah, du ma may ma wax. Yow ba nga paree parole, da nga ko ne imam loo ci xam.
Mais mënoon nga ko may mu daanal la tamit yow it.
Waaye déedéet, ba nga paree nee woo ko imaam loo ci xam, danga ma ne mbaaya loo ci xam. Man ma may ma wax. Dama ne dama am lu may alerter. Xam nga ñun langue sénégalais gambien yi la ñu nekk di wax. Am na waajoo xam ne xaw ma commandant la tudd, xaw ma, man musuma gis ku mën a fen ku mel ni waajooju. Booy wër dulkati ndaanaan, demal nga jàpp ko. Maa ngi nii jàkkaarloog moom, mu mel ni ku dëkk Iran, mel ni ku dëkk Amérique.
Waajooju nitu Pastef la, nitu Pastef la.
Mësuma gis lii.
Nitu Pastef la.
Yow kii mi ngi wax ay wax, kii wax na ba dugal waa kii moo wax ba dugal seefu Iran bi ba ñu rey ko.
Nitu Pastef la kii.
Kii moo jàpp seefu Iran bi naan ko demal xeexi, demal nangam, demal nangam, demal nangam, ba seefu Iran ba dem xeexi mu kii ko. Fi mu ne mi ngay wax wax yu rëy yoo xam ne naan daaneel nañ nangam, daaneel nañ nangam, daaneel nañ nangam, troisième guerre mondiale dina am. Sénégalais yi naan ko waaw, troisième guerre mondiale. Kaay nag ma wax leen, yéen sénégalais yi naan troisième guerre mondiale, gis nga troisième guerre mondiale bu amee, Iran du ko yëg, Amérique du ko yëg, Qatar du ko yëg, Dubaï du ko yëg, Koweït du ko yëg, fenn du ko yëg. Xam nga ñan ñoo ko yëg? Afrique. Ndax Iran buy sànni nucléaire bi pour mu jëm Amérique, Afrique lay jaar. Xam nga yéen a nekk ci digg bi, te yéen pétard sax amu leen ko. Pétard yi dañ leen koy defaral muy ñëw. Ay sondel ngeen am ak lampe pétrole. Yéen ay liif ngeen yor ak ay lacrymogène. Kon tey bu troisième guerre mondiale amee, ngeen naan waaw na guerre mondiale am na ci Poutine dugg, ngeen topp waa ji muy wax ay bal, ngeen di yuuxu, mu naan leen tapote leen, partager leen, na kilifa yi génn, ngeen naan waaw Sambata Njaay, Xuja Jóob, Aram Paate. Nekk leen ay nit. Waa ji fen rek lay def. Am na fit, ñeme na, munoo toog diggu Sénégal googu. Bu doon sax mi ngi Europe, waaye ku man ba ma nee ba man ba mu waxee ba ne Sénégal la nekk, dama tiit. Yow nekk Sénégal bëgg a taxaw xam li nekk ci biir Iran, li nekk Irak, li nekk fépp. Démb nii la def naan waaw waa ji kenn mënu koo rey, fiñ ko làq, fiñ ko nangam, stratégie de guerre la, kenn reyul guide bi, kenn reyul chef bi, parce que kooku mi ngi ci souterrain boo xam ne fiñ ko def dañ faa def loo xam ne jékki-jékki ñëw Ba Sénégalais naan yee guide bi deewul, guide bi, guide bi, jékki-jékki mu jékki-jékki ñëw daan ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sénégalais bi nga xam ne moo def jéye ji Amérique sax, waa ji la déglu ba dem def jéye ji Amérique. Nekk leen ay nit. Ñun li ñu soxla ñun Afrique mooy guerre bii na fi yem, na fi jeex. Guerre bii na fi jeex, soxlawuñu troisième guerre mondiale. Parce que ñun Afrique, rawatina Sénégal, dóorunu, fayiwunu, attewunu xeex. Ñun dañoo ñëwoon gunge si naar yeeg tubaab yi, lu ñu am sédduñu. Bañ demee ca Yàlla, tubaab ba daane Yàlla xam-xam, alal, xam-xam laa bëgg ak alal, Yàlla may ko ko. Naar bi ne ko man pétrole, gaz laa bëgg, Yàlla may ko ko. Yàlla tourné na Africain bi: yow loo bëgg? Mu ne ko dama leen gunge si woon, lu ñu am sédd ma ci. Ñun nañ toog, naar yeeg tubaab yi sédduñu, nañu ñaan naar yeeg tubaab yi am teraanga. Bu ñu amul woon teraanga, bu ñu amul teraanga, ñun duñu am teraanga. Naar yi ñoo tax ak tubaab yi ñun ñu nekk ay nit, di lekk-lekk gu baax, di naan naan gu baax, ndax bu.